Nuyu naa leen. Tey nag vidéo bi dama koy def pour wax ak ñi nga xamante ne nii dañuy déplacé wu di dem di voter yi région par région. Gis ngeen ne démb am na benn arrêté bu génn boo xamante ne nii le ministre de l'Intérieur moom moo ko génnee pour wax ne à partir de samedi à minuit ba dimanche minuit, donc dañuy tere oto yi nga xam ne dañuy daw diggante région ak région, maanaam nga jugee région bu Thiès dem région bu Dakar, wala jugee Thiès dem Diourbel, wala jugee Diourbel dem Louga, wala jugee Louga dem Kaolack, wala jugee Louga dem Saint-Louis. Maanaam loolu dañ koy dakkal samedi minuit ba dimanche minuit. Léegi nag képp koo xam ne da ngay déplacé wu dem di voter ci yeneen région yi, di jugee Dakar, région boo mën di jugee, donc dañ la koy ñaan nga teel a dem le minimum avant nga dem fii ba suba samedi, donc 18 heures fekk la yow nga dem. Sinon bu minuit xasee ba jot, donc dañ lay arrêté, dootoo jàllati. Kon gars yi, bu ñu tàyyel naan non, c'est que dañuy gagné wala duñu gagné. Li gën a tax nag ma def vidéo bi sànq, dafa am ku ma woo koo xamante ne nii dafa war a woote jee Ziguinchor, mais ma laaj ko, mu ne ma non, man du ma dem. Ma ne ko pourquoi doo dem? Mu ne foofu dañ koy dëbb ba mokk rumbax, dañ koy gagné. Maanaam confiance bi nga xamante ne nii boobu bi nga xam ne jàpp na ko moom ba yaakaar ne dañ koy gagné, te moom xamul ne benn kartam boobu muy xeeb moo ñu mën a jox majorité, parce que élection yi raw gàddu la, ku la rawee benn voix rek mooy jël na ndam li ci élection yi. Kon bu ñu naagu wala jàpp ne dañuy gagné ba tax ñu ne ah, sama benn voix bi garaawul. Jàpp leen ne ku nekk ci yéen benn voix am mën na gagné ay élection, parce que élection yi raw gàddu la. Raw gàddu mooy ku nekk loo rawee sa moroom yaa koy jël. Maanaam tey buñ demoon tey ji région bu Dakar, ñu am fi 1000 voix, ñee am 1001 voix, ñoom ñoo ñuy gagné parce que raw gàddu la. Kon seen benn carte bi bu leen ko xeeb. Bu kenn toog naan noo ñiy voté bëri nañ dañuy gagné, bu kenn toog naan li ma gis nii ci mbooloo mi dañuy gagné, amul kenn ku mu leer. Kon bul xeeb sa carte ba jàpp ne gañ nga ba pare yow jëratul ngay dem. Kon yéen ñëpp, lillaahi war a suuli, képp koo xam ne da nga war a génn région ba région, teel la dem avant suba minuit di jot. Sinon bu minuit xasee ba jot, fépp fu ngeen toll dañ leen di arrêté, seen convoi dootul jàll ba dimanche si minuit nga xam ne élection yi passé na, ñu leen di door a bàyyi. Kon nañ ci bàyyi xel, te bu ngeen demee nag ngeen xàmmee bii mooy bu baax bi, ne ngeen ko xàmmee bu baax, ngeen voteel ko ngir ñu am majorité à l'Assemblée nationale, ngir ñu mën a am Assemblée nationale bi nu bëgg. Kon gars yi, partagé leen ko partout, na ñëpp dem voté ji. Bu kenn xeeb sa benn voix, bu kenn naagu jàpp ne man bu ma votewul tamit du tee dañuy gagné. Kon jërë ngeen jëf.